Siteu ak Modou Lo, nee na Siteu doit relever le défi pour être roi des arènes. Dafa mel ni.
Waaw, c'est normal, c'est normal. Xam nga, écurie boo gis, seen rêve bi moom mooy am roi des arènes.
Dëgg la.
Lansar bu ñu koy créé ay 2008, 2009, ñu yoroon ay xale, tàggat leen. Ñoom Siteu nekkoon ci ay xale. Ñoom Quench, ñoom Nees nekkoon tuuti seen mag. Mais ñoom ñëpp ay xale la ñu woon. Ay ñoom Fëgala, ah, ay ñoom Tidiane Faye, ñoom Nekore, Super Étoile, ah, Pakala Junior. Ñu formé leen. Bi ñooñu bàyyee dem États-Unis, ñoom Max Mbargane ak ñoom Cheikh Niang, ñu continuer di tàggat xale yi. Siteu nag wane fa jom, ndax gabarit bi mu am, mu liggéey bi mu am un gabarit imposant. Bu ñu demee tey mu nar a bëri ak roi des arènes, le défi est très clair. Parce que sens bu mu am, ñu bëri amuñu ko.
Ñu bëri amuñu ko.
Parce que déjà am na ñuy wax ni combat bi c'était illogique. Donc occasion en or la am pour mën a nekk roi des arènes. Satisfaire Max Mbargane, satisfaire waa Dionewar, Diamaguène Sicap Mbao ak ki nga xamante ni Nekk roi des arènes.
relever défi bi, nekk roi des arènes. Ah, vraiment, waaw.
Nu ñu ñun ñee demee, duñ ko rëccu. Ñu mel ni ay ñoom Cheikh Niang. En tout cas, loolu moom lu mu wax noonu, loolu mooy dëgg tamit.
Momo, Père Max Mbergane nee na nous n'avons pas pris Modou Lo pour être un de ses victimes, maanaam jëluñu ko comme maanaam daanu ni ko Modou Lo, ni ko Boy Niang defee wala ni ko Ama Baldé defee. Père Max Mbergane loolu la wax ci journal bi.
Waaw, loolu.
Siteu gi gëm nga ne mën na dara ci Modou Lo?
Waaw. Ah, làmb la di. Modou Lo dañ doon wax ne combat am ak Eumeu Sène bu njëkk. Demoon nañ ba gars yi doon wax naan Modou Lo gars yi day am ay supporters yi doon oo Eumeu Sène naan kon dimbale ñu, bàyyi ñu fi suñu booy bi. Te daan na Eumeu Sène ñaari yoon. Sa waay, làmb ku si nekk te amoo gëm-gëm, bàyyi.
Bàyyi.
Waaw, làmb ji léegi nag ay waxante yu neex ak ay raayante.
Moo ci Dëgg la, ay ndey ticket.
daf ko bëgg a yàqu quoi. Te voilà, te nit dañuy liggéey. Siteu, Modou Lo bëri na ak Lac de Guiers. Ñaari yoon lañ bëre. Ñaari yooyu par décision arbitrage la ko daanee, foog naa. Siteu bëri na ak benn bi Waaw, benn bi niil, benn décision arbitrale.
benn bi niil, benn bi arbitrage.
Siteu bëri na ak Lac de Guiers.
Combat bu métti.
Combat bu métti. Lac de Guiers gagné ko par décision arbitrale. Te bu ñu xoolee si normal, bu nekkee ne ku génn rek war nga am avertissement. Bu ñu xoolee premier, am na première sortie boo xamante ne nii Lac de Guiers am na ko. Taar bi jox ko si avertissement. Bu nekkoon si yoon kon niil lay doon comme ñoom. Comme Siteu moo mun a niil ak Lac de Guiers mi nga xamante ne Modou Lo niil na ak moom. Te daanu ko. Ku tëkk ko war a mun a dékku Modou Lo si làmb.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla.
Siteu, Modou Lo, plateau.
Waaw, Siteu Modou Lo làmb la rek bu ñëpp di xaar. Waaw. Billaay wallaay. Te ne tarkindaa bi ak roku parcelle bi. Comprendre na loolu làmb la rek, làmb mooy demee noonu. Làmb lu Eumeu Sène di wax rek. Day toll moment boo xam ne da ngay bëreeg say mag. Am moment boo xam ne da ngay bëreeg say rax. Am moment boo xam ne da ngay bëreeg say morom. Modou Lo bëri na ñu mu war a bëre lépp, ay raxam a ko dese. Comprendre na?
Waaw.
Waaw, su bëree tey Siteu, même malgré xaw ma lu yàlla di def nag. Bu fekkee Siteu moom Modou Lo moo daan. Mu tamit continuer di bëreeg yeneen raxam yi, parce que loolu mooy révolutionnaire làmb. Bu fekkee Siteu moo daan, teewul tamit Modou Lo ba mu bàyyi nag continuer di bëreeg ay raxam. Ba keroog muy jël âge retraite am.
Père Max Mbergane nee na Modou Lo moom mooy favori. Mais nekkul ne moo tax moo leen mën.
Waaw, favori taxut a mën. Comme ni ñu doon waxtaan sànq rek. Ñu ne Côte d'Ivoire ñoo nekkoon favori, gis nañ ni mu demee. Kon lamb favori boo ko déggee tour la rek.
Tur la.
Waaw, favori tour la rek ak gars yi xool xam nga ci ay performance yu jot a jàll. Mais làmb bu nekk ak nu muy làmboo. Waaw. Jour lundi, lundi rek la mën a doon.
Jour lundi, lundi la mën a doon. Tarkindaay ñoom nee nañ si poster yi Siteu futur, Siteu roi des arènes lañ nar a bind si seen poster yi, Siteu futur roi des arènes. Loolu dafa mel ni gëm-gëm la.
Carkindaay moom.
Gëm-gëm la wala rêve?
Non, gëm-gëm.
Gëm-gëm.
Carkindaay moom ñoom. Bu la ko doon xam, bu doon élection Siteu bokk sax, dañuy toog di wax ne Siteu day doon président suba. Parce que dañoo am gëm-gëm googu. Loolu nag Siteu moo ko fi liggéey. Waaw, loolu Siteu moo ko liggéey jàmm gën. Siteu dinaa la xamal leen Boucar. Siteu, waa jàmm gën dañoo naroon tax sax, wala waa làmb Dakar dañoo naroon tax duñ xam kan mooy Siteu. Mais nañ xool Siteu durant combat yi mi yi mujj. Bi mu delloo Dionewar ak léegi. Lu ne si làmb mun na ko doon. Gëm-gëm bu nekk. Siteu am na gëm-gëmu lépp. Moom ku taxaw si kanam moom gëm na ne war na mën a daan. Waa jàmm gën ñoom loolu lañ gëm. Loolu la ñuy bind. Nañ leen ko nangul rek. Waaw, mais ñu ngi bëreeg mbër nag. Waaw, mbër la ñuy bëreel. Waxuma ay mbërëntaan yi de, mbër la ñuy bëreel. Comme ni gars yi di wax combine si làmb moom. Xam nga nit duñ la fay ay millions. Ngay préparé ku man su ma xamee ne damay maye si làmb. Ku ma buñ ma du ma sa jël sama xaalis di ko yàq di def ay gàllaaj.
Dëgg la.
Waaw, gars yi nañ génnee loolu seen xel. Siteu ak Modou Lo dañuy bëre.
Dëgg la.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Doyen, nee nañ ñoom nee nañ seen affiche yi wala seen poster yi, Siteu roi des arènes lañ ci bind.
Waaw, loolu du dara. Ama Baldé bi muy bëree Modou Lo, foo tourné ci Pikine ba léegi sa poster yaa ngi foofu.
Waaw.
Ama Baldé le futur roi des arènes. Loolu jarul sa laaj. Loolu moom dañ ko war a bind. Waaw, ni ko Modou Lo war a bind, ñoom aussi c'est comme ça qu'il doit faire. Poster bu ñu war a bind yëpp, il faut ñu bind ci Siteu le futur roi des arènes. Ba keroog ñuy bëree ñu xool Yàlla lu muy joxe.
Dëgg la.
Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo. Noonu la ñuy daal di def rek, daal di jàll si biir journal bu Record. Journal bu Record nag dafa dalal ki nga xamante ni tey moom moo di le président Gora Ndoye, le président des amateurs, des jeunes amateurs. Waaye man moom bon, des amateurs laa koy wax rek. Mu nekk nit koo xamante ni tey vraiment journal bi sax na ak moom waxtaan bu yaatoo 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 yaatoo. Ñëw na nag si li nga xamante ni moo di làmb ji. Nee na y a trop d'hypocrisie dans la lutte, wala c'est les acteurs de la lutte, ni mu ko waxee entre guillemets.
Waaw, mooy wane ni làmb dafa bëri ay hypocrite. Bon, xam na lu ma wax parce que yàgg na ci. Gora Ndoye yàgg na ci làmb.
Yàgg na ci làmb.
Waaw, yàgg na ci làmb. Bu muy ànd ak ñoom nga xamante ñoom ñooy ñoom Pathé Balde, xawma Papa Balde.
Yàgg na.
Donc Pikine ah nag bokkoon aussi ci staff écurie Falaye Balde. Bi may xamante ak moom, ëpp nag plus de 15 ans.
Dëgg la.
Mu daan ma indil benn mbër bu tudd Géant. Géant mu ngi États-Unis, parce que ñoom ñoo dëkk benn koñ Pikine. Man fa laa dëkk sa léegi. Donc yaakaar naa ni moom lu mu wax aussi am na fu mu ko teg. Yàgg na di collaborer ak ay promoteur, ak ay amateur, ak ay journalistes. Donc bu waxee loolu, xëy na am na lu fu mu ko teg kam.
Bu waxee loolu noonu am na fu mu ko teg. Momo Gora Ndoye, le président des amateurs, nee na làmb ji dafa bëri hypocrisie, monde làmb entre guillemets.
Waaw, grand Gora moom dañ koy nuyu de passage quoi. Parce que moom.
Maanaam hypocrisie mooy maanaam wax fii, wax fee, wala maanaam li ñuy fësal. Waaw.
Naa fekk. Waaw, làmb moom mook loolu ñoo yem moo quoi. Parce que ni gars yi ñu si bëri dañuy xool ku si nekk fi nga xamante ne nii boo fa waxee sa intérêt, ku si ne da ngay xool fi sa intérêt nekk rek. Wala foo xamante ne nii boo fa waxee dara, di nga fa mun a am dara. Waaye doomu aadama warul dundee noonu quoi. Man doomu aadama damaa gis da ngaa war a gëm sa bopp.
Dëgg la.
Waaw, parce que li nit am ba nga koy ñëwee bay dem si moom di wax naka su dul noonu. Boo góorgóorloo gëm sa bopp, am say ñaan waajur, damaa gëm ne di nga ko am.
Dëgg la. Boy Plateau.
Waaw, mais lu moo wax rek, affaire yi moom gëm-gëm na ba pare, gëmal sa bopp ba pare quoi, banaa wéeru ci kenn. Parce que fii ci koo wéeru rek Yàlla la wéer, la wéer boppam.
Koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Waaw, koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Ba pare làmb dëgg la, hypocrisie bi bëri na. Wax yi sew yi pour lan? Ba si la fois passée, nga baal ma sax, bokkul si sa introduction, mais comme kaaw kii Mama Lamine. Mook Siteu wala mook xam nga. Mais problème la woon, jeex na, jeex na quoi, mais
Da ngay gis ay ñeneen di si profité di wax.
Voilà, mais gis nga daa Gis nga Bokar, dans la vie daa am ñoo xam ne mat nañ jox micro, am ñoo xam ne matuñ jox micro.
li may wax rek.
Munoo fekk benn koo xam ne tekkiwul dara ci koñ bi nga bëgg ko jox micro ci problème mu jàmbur. Nañu wax dëgg. Mama dëgg la benn côté, xam nga juum na, mais tamit du ma ko balaamee parce que xam nga rek dafa saalit nit àll la waxee. Parce que nit ku nekk tamit moo tax réaction à chaud baaxul. Gars yi bu ñu toogoon analyser xam ni Maama ak Siteu ñëpp xam nañ ne ay doomu ndey lañ. Loolu dara du ko dindi. Maama guddil na ko, bëccëgal na ko, Siteu guddil na ko, bëccëgal na ko. Ñoom ñaar ba tey déggoo Siteu wax ne Maama lii. Maama tamit lu mu coole di bëri préciser wul de.
Neewul, tuddul sax turu Siteu.
Neewul Siteu nangam ak nangam ak nangam. Mais gars yi nañ bàyyi di poster photo jàmbur si loo xam ne Maama waxul Maama, mais il a son droit mu ne Take mooy sama xarit. Man am naa xarit aada, ñoo bokk écrit, sama grand la, suma lépp la. Mais il n'est pas mon meilleur ami. Te suma grand la, suma lépp la. Ngaa la déranger mooy sama xarit. Comprendre ak keneen ak keneen. Tey mooy loolu, man ak benteñee sax nu ñu mel, man ak aada mel, parce que aada ñoo xaw a rusante, dañoo am kersa, sama grand la nag, ku may jàppale la aussi. Mais tamit nañ bàyyi yooyu noonu di jël benn problème, gis nga lu koy fay moo gën lu koy taal. Nañu wante dëgg. Maama instant dafa nekk ci ay nattu. Dañ ko ñaanal Yàlla génnee ko ci ak jàmm, mu ñëwaat ci làmb parce que élem produit làmb la.
Nee nañ wutee gis-gis moo waral marchandise di jar. Looloo tax ki nga xamante ni tey moom mooy Gora Ndoye doyen nee na jàpp na ne guerre promoteur yi moom lu baax la pour làmb.
Waaw, bu fekkente ni dafa doon benn guerre saine, une concurrence saine, maanaam ñi xam ni dañ ñoom ñëpp lu leen tax a jóg moom mooy le développement de la lutte. Maanaam tëgg ay combats yu neex. Mais buñ ko defee pour créer des problèmes à l'autre wala indil ko ay jafe-jafe, loolu moo baaxul. Mais guerre des promoteurs, pour man Benn avantage la am, surtout si mbër yi. Waaw, nañ ko def mu rafet rek. Mais lii yàgg nañ ci làmb. Dund nañ ko entre Gaston Mbengue ak Luc Nicolaï ak ñeneen ñoom bu ñu fi tolloo. Léegi mu ngi exister entre ay Albourakh, ay Gaston Production ak ñeneen ak ñeneen. Mais am na ñi nga xamante ni mosuñu bokk ci guerre des promoteurs. Loolu seen ligne de conduite la. Bu ñu déggee promoteur sangam mu ngi dox benn combat, duñ ci dugg. Loolu Mansour Ba wax na ko keroog Lutte TV. Nee na daal moom bu gisee beneen moroom promoteur di dox combat, moom jour boobu la ciy pare. Donc am na ñi nga xamante ni ci logique boobu la ñu nekk. Tant que ñu ngi ci logique yooyu aussi, du am problème ci làmb.
Du am problème. Momo, guerre promoteur yi, Gora Ndoye gis na ne lu baax la pour làmb ji.
Waaw, comme ni ko père waxee rek. Bu nekkee ne si làmb lay yem. Waaw, parce que tamit loolu noonu dama jàpp ne luy avancé loolu làmb la quoi. Waaw, parce que loolu làmb si war a gis boppam. Waaye bu mu dépassé cadre làmb. Na yem si làmb. Resté si làmb, waa làmb jëriñoo ko. Parce que comme ni ko père waxee, suñ papa Gaston ak suñ père Luc Nicolaï dañ doon def noonu, dem nañ fi ba Luc Nicolaï di wàccee si ay hélico.
Voilà.
Si làmb. Loolu noonu, yooyu noonu yëpp, je me rappelle.
Ku nekk di bëgg a innover, ku nekk bëgg a def.
Bëgg a innover.
Tey père Gaston tëgg na fi làmb, gars yi fi ñu toll nii yi ñuy def yëpp si moom lañ ko gisee.
Ay
grand combat di jot, pétard yi tàkk noonu. Loolu noonu c'est des gestes yoo xamante ne nii c'est à saluer.
C'est ça.
Waaw, loolu noonu yëpp ay concurrent la. Si nga àdduna, loo si gis daa am concurrent.
Daa am concurrence.
Waaw, mais ak na ngay concurrencer.
Plateau.
Waaw.
Concurrence bi.
Waaw, concurrence bi c'est normal. Parce que tamit àdduna moom lépp lu amul concurrence, lépp lu amul làmb xare ba dara la rek. Waaw, kii ku nekk daal xam nga yaa mën a xam nooy doxalee sa projet. Mais tamit lu saay wax rek, waaw, concurrence saine. Boo xam ne tamit Voilà, moderne quoi, ñu moderniser làmb.
Concurrence bu loyale.
Su ma si côté ban mooy promoteur yi yéenante jàmm avant. Gis nga combat bu sa morom commencé dox, bu soreegul, am nga si plein droit tamit, parce que tamit ku am sa kër ngay yóbbu de. Ku am sa kër ménage, mais nag la faute tamit du si yenn promoteurs yi. Te yenn promoteurs yi dëgg la, proposition la ñu am. Mais gis nga, dans la vie avant tout nit da ngay jiital ngor. Waaw, man am na laa d'accord, man d'accord ma tey man ak yow ñu déggoo ci kàddu, muy ménagères yi, cadre ménagères yi laay wax. Ménagère ak promoteur bu ñu xasee ba déggoo ci kàddu, bu mu des lu dul finaliser. Non, nañ bàyyi loolu mu sedd. Mais tey mënoo déggoon te parce que tey yenn managers yi ñooy jaxase sax yenn promoteurs yi. Parce que tamit gis nañ ko fi lu yàggul dara. Damay bañ a citer tur. Comprendre tey promoteur bu waxee ak ménager ba ñu d'accord ci kàddu. Ménager tamit xola na sàmm ngorom rek. Parce que dina gisaat beneen proposition bu ëpp lu mu.
Bu ëpp loolu, waaw.
Waaw, mais lépp nañ ko waxtaanee daal. Parce que làmb promoteur mënul dem sans ménagère. Ménager mënul dem sans mbër, parce que tey ménage ñun mbër ménager ñun ñoo leen yor ñun. Mënuñu am dara sans ñun. Waaw, kon xam nga nañ moderniser waat làmb. Avant tout ñu yéenante jàmm.
Moderniser waat làmb.
Déggoo quoi, lépp lu ñu koy làmb war nañu sax toog di gëj ay réunion nii. Parfois làmb war nañu am benn genre assemblée boo xam ne sax. Exemple dañ ciy woo muy tëggkat beeg mbër yeeg ménager ñuy waxtaan suñu biir. Trouver ay solution suñu bopp. Parce que loolooy tax gars yi respecté ñu, parce que làmb war nañ ko yóbbu au niveau extérieur. Man loolu laa gëm, làmb dafa war a jóge fii dem feneen. Ñeneen dañu roy. Parce que c'est une culture la boo xam ne ku ñëw fii da nga koy bëgg.
Ndeysaan, yaakaar naa ne am na solo. Ba léegi rek ci biir journal bu Record, ñu ngi ñuy woon ki nga xamante ni tey moom moo di Leyti Sène, nga xamante ni tey nee nañ agent la wu Reug Reug. Dafa mel ne nag tey moom nee na lire na soigneusement li nga xamante ni tey moom mooy contrat bi leen lié ak ki nga xamante ni tey moo di Gaston Mbengue laata moo signé. Kon dafa mel ne daal ñëw na pour andi ay éclaircissement ci sortie boobu noonu nga xamante ni tey moom la Makan Mbengue defoon. Ah, ci Reug Reug, ci wax ne daal maanaam contrat beneen mooy maanaam beneen contrat bi mu signé ak Albourakh si combat ak Ama Baldé yu demee noonu. Maanaam moom daal xam ne que ne daal at laataa moo signé daal liir na bu baax a baax a baax. Bu amoon erreur wala leneen dina ko xam quoi.
Waaw, loolu baax na. Staff loolu lañ njëriñ. Boo amee un poulain mu nekk mbër, nga war a gérer carrière am, war a gérer ay contrat am. Lépp li nga xamante ni contrat la dañ ko war a signer, da nga ci war a xool toutes les clauses, lépp luñ ci def bi nga xamante ni ay pièges la. War nga ko mën a xam, décortiquer ko pour soo koy signer nga xam loo signer. Donc bu fekkente ni moom il veille sur ça, loolu lu baax la, c'est une bonne nouvelle pour ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug, parce que ñoom signé nañ ñaari contrat. Bu ñu maîtriser lu ñu signé rek, bu subaa mun nañ éviter ay problème, parce que am na fi ay problèmes yu mel noonu yu amoon. Bu ma jëlee par exemple sur Eumeu Sène ak Luc Nicolaï, signé woon nañ ci benn contrat, mais ki nga xamante ni moom moo engagé combat Eumeu Sène, c'était l'agent de Eumeu Sène ki tuddoon Atta Diatta. Mais bu ñu demee ba Eumeu Sène naan du bëree combat boobu, wax ni Moom jotul benn avance wala moom jotul ndigal bi. Agent bi lay engagé woon. Problème bi fu mu mujjee tribunal, parce que boobu Eumeu Sène dafa demoon ne du bëreel Luc Nicolaï parce que signé wul. Mu bëgg a bëreel ak Gaston Mbengue. Bu bëggoon combat contre Yékini.
Dëgg la.
Mu nekkoon problème bi nga xamante ne tribunal la mujjee. Fan la mujjee? Eumeu Sène la ñu condamné woon suñ juumul, mu nar a rembourser 20 millions à Luc Nicolaï. Am na ñu wax ni après Luc Nicolaï da koo pardonné. Boo xoolee ci exemple boobu noonu, kan moo engagé le Eumeu Sène? Moom mooy son agent. Parce que bi ko promoteur bi woowee, da koy ne signé leen ak sama agent, moom moo may représenté, lu mu signé noonu la, lu mu def noonu la.
Lu mu def noonu la.
Donc agent rôle bu am solo la am si mbër.
Bu am solo La si mbër, dëgg la.
Donc lépp li nga xamante ne dañ ko war a signé, nañ xam lan lañ signé, yan moo fa nekk si ay clause, ay secret, pour que bu subaa bu problème amee, ñu mun si génne de manière propre.
Bu problème amee ñu mën si kenn. Loolu tax daal Leyti daal nee na li mu signé leer na naññ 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 naññ. Boo amee ay manquement wala leneen nag, Makan Mbeng daf leen war a woo, mais jarul. Maanaam gis nañ ne daal dafa mel ni sortie yi daal peut-être war na lu war a mën a ñàkk la, parce que ñoom certes signé nañ ak moom, waaye aussi signé nañ ak beneen structure boo xamante ne aussi dañu am ay obligation ak ay engagement ci moom. Momo, looy wax ci loolu noonu daal?
Waaw, Père Layti dañ koy nuyu de passage. Moom.
Moom daal lim signé daal neen daal xam na ko daal.
Waaw, non, Père Layti moom côté boobu, man awma si lu ma si xalaat sax si moom. Parce que moom avant muy def lépp lu mu mun di def si live am. Même ñun ñii, balaa ñoo def daara si suñu live, dañ koy oo téléphone. Parce que nekk na nit koo xamante ne nii day xalaat bu baax a baax balaa moo dugg si dara. Parce que dafa am benn kàddu bu may wax. Mu ne ma bañal chaque jour suba sa nawle bu xëyee di wax sëggi, yow ngay wax di sëgg. Te loolu nit bu yoree esprit boobu noonu rek, kooku noonu bañkat lay doon. Te nit ki boo nekkee bañkat doo bëgg a tooñ.
Yaakaar naa ne am na solo plateau.
Waaw.
Dafa mel ni lii laaj na tey mbëri ku leen di signer contrat, ñu jox ku xam. Mu xoolal li ngay signé, parce que gars yi des fois dafa mel ni xaalis bi rek la ñuy gis daal.
Parce que ménageur kese suffiwul quoi pour encadrer mbër rek ci affaire de contrat. Parce que dëgg rek, pour fekkee wax dëgg rek, un lutteur doit avoir un avocat. Waaw, parce que kii dafa garaaw.
Dëgg la.
Waaw, lépp tamit moo tax beneen sant jàng dafa xaw a baax. Ñun rek ngay gis mbëri ndaw yi di bëre sans contrat. Diw kaay ñu daje CNG. Photo wu ngeen. Non, yooyu yëpp nekkul luy révolutionner làmb. Làmb léegi, parce que toll nañ foo xam ne ay millions du ay caaxaan moom. Ay millions du ay caaxaan. Comprendre fii ku fi joxe sa xaalis tamit si Mali fara yow la neex. Mais tamit contrat boo koy signé, na avocat toog, ménageur toog, ku yor mbër bi agent am toog. Man moo tax damay sant sax sama maas, di ko sant bu baax ma Samba. Man looloo tax ma gën ko boole sama bopp.
Macha Allah.
Yaa ngi fi, parce que man au début yi dafa doon dal ku may lijjantil musique moo doon di ko gérer samay combat te xamul ci làmb dara. Comprendre? Mais nag instant yii nii nañ jéem a trouver un point d'attente, parce que ñoom ñëpp ñoo far. Lu jëmale làmb kanam lañ bëgg. Comprendre? Ñu jéem a xool ñuy trouver un terrain d'attente, xam nga, ñu waxtaan daal.
Waxtaan wax yaakaar ne am na solo. Waxtaan daal yaakaar ne moom mooy base lépp, la communication c'est la base de tout. Kon am naa yaakaar ne bu ñu waxtaanee rek def table rase, dinañ trouver solution. C'est que nag des fois nag jalousie day am, doyen, boo tëggee mbër, doo bëgg keneen tëggu ko. Yow yaa bëgg a tëngu ko, jox ko ñaar ba ñetti avance, te fekkee ne ko jox benn avance, keneen gis si moom peut-être potentiel tëggu ko aussi. Souvent mooy andi discorde yeeg, xam nga, yu demee noonu. Yaakaar ne nag noonu la ñuy daal di def, daal di nag dalal le fils de Babou, ni ñu ko waxee rek. Mbër, ñoo ngi lay ziarewaat, di la naan kontaan nañ aussi si teewaay bi, ne xam naa ne fi nga jóge sori na. Mais waaw, Wiw Sport dama ko fàtte woon, dama xam ne dina ma rey. Noonu la ñuy daal di def, daal di jàll si Wiw Sport. Wiw Sport aussi ñu ngi wone, ñu ngi dalal ki nga xam ne moo di Eumeu Sène. Moom nee na ba léegi mënul comprendre lan mooy tax muy ñàkk diggante ak Eumeu Sène, doyen.
Waaw, mais
digganteem ak Modou Lo, Eumeu Sène digganteem ak Modou Lo. Nee na ba léegi moom mënul xam lan mooy tax à chaque fois rek bu bëri ak Modou Lo, Modou Lo daan ko.
Ba léegi mënul comprendre.
Waaw.
Loolu moo koy ñàkkuloo ci combat bi. Moom bu déggulee boppam. C'est-à-dire que ba léegi mënul comprendre, parce que boo ko waxee, day mel ni dafa xeb Modou Lo. Pour moom Modou Lo amul fenn fu mu war a jaar pour daan ma.
war ko daan Daan, waaw.
Tant que yaa ngi ci loolu, tu ne vas jamais trouver de réponse. Donc ba léegi mënul am réponse parce que nangul ni Modou Lo am na qualité, am na talent pour mun ko daan. Donc loolu moo waral loolu. Du ko mën a comprendre tant que jàppul ni Modou Lo, nu mu nekkee champion bi nga xamante ni amul seen gabarit ñoom. Mais am na ay qualité, am na fit, mun na xeex, gaaw na ci xeex bi. Tant que comprendreul tout ça, du comprendre lan moo tax Modou Lo daan ko deux fois.
Lan moo tax Modou Lo di ko daan? Momo, Eumeu Sène nee na xamul ba léegi li tax Modou Lo di ko daan.
Waaw, xam nga làmb moo demee noonu. Tey jii ku si mel ni Balla Gaye, boo waxee ba léegi da lay wax ne moo mun Eumeu Sène. Te Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon.
Ñaari yoon, dëgg la.
Ku si mel ni Eumeu Sène tamit loolu la jàpp rek, comme li père wax rek. Li mu mënul comprendre mooy comprendre gul ba léegi.
Loolu moo tax mun a gut a daan Modou Lo. Waaw, mais làmb la rek. Waaw, Eumeu Sène moom, wax dëgg Yàlla, champion la. Moom amul ku munta daan ci làmb. Modou Lo moom kenn du ko waxaale. Waaw.
Plateau.
Waaw, Modou moom ndaanaan la quoi.
Te c'est l'ironie mooy Modou Lo daan na sa waay ñaari yoon, Eumeu daan Balla ñaari yoon, Balla daan Modou Lo ñaari yoon. Bon, waaw.
Amee loolu bête noire la rek. Eumeu bu xoolee benn affaire, dina génnee loolu ci xelam. Waaw, moom dafa daan Modou. Modou da ko daan ñaari yoon. Modou daan Balla ñaari yoon, Eumeu daan Balla Ñaari yoon.
ñaari yoon.
Ku boole daan Modou ak Balla, Eumeu jàpp ko daan ko ñaari yoon.
Boole ci Bombardier.
Waaw, moom laay wax.
Eumeu daan
Dama ne Modou dafa daan Eumeu Balla, Modou, Eumeu daan ko.
ñaari yoon. Ñaari yoon.
Balla daan Modou.
Ñaari yoon.
Bombardier daan Balla.
Ñaari yoon.
Daan Modou. Eumeu Sène jàpp Bombardier daan ko ñaari yoon.
C'est ça.
Waaw, moo tax Eumeu Sène, c'est un très grand champion.
C'est ça.
Bête noire nag day am ci làmb.
Day am ci làmb.
Waaw, làmb te xoolal làmb yi ngay gën a waaj, moom ngay perte.
Moom ngay perte.
Parce que pression bu nga koy waajee la. Eumeu buy bëreeg Modou day ñëw, xam nga kii maa ko mën, damaa juumoon. Non, làmb du affaire de banditisme, du affaire kii. Macha Allah nag, moom dafa mën làmb.
Te lu ma jàpp, première défaite Eumeu Sène contre Modou Lo, boobu musculation bi moo ëppoon.
Waaw.
Combat bi dem na ba Eumeu Sène mënatul, coach bi dafa ñëw di téye ay loxom.
Ndax loxo yi chargé quoi.
Dafa chargé woon.